Merci encore une fois de rester fidèle au programme de Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Mbokk yi, asalaamualeykum, bonjour, bonsoir, selon votre position géographique, moo xam ci réew mi, moo xam ci sous-région bi, moo xam ci biti réew, diaspora bi, rawatina yéen ñi safo Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Mu mel ni amaat nañu mbégte comme chaque mardi à partir de 13h dikk ci li nga xamante ne moom mooy le décryptage sur l'actualité du professeur Arona Niang. Am nañ mbégte vraiment dellu soit jàkkaarloo ak yéen ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa diine ci réew mi, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Mbégte lay doon ci ñun saa su ne ñu amal leen jotaay wii maak Arona, di nuyu mboolem soppe mi ci àddina wërngal këpp, di jaajëfal sunu jigéen soxna Fatou Kama Feuz mi nu fi wuutu woon mardi passé. Mu mel nii dañu nekkoon ci màggalu Tuuba bi, waaye mboolem ñaanu màggal gi ak xewal yi nga xamante ni moom moo ci wàcc, yàlla na ko Yàlla tasaare ci réew mi, Yàlla lafal ñu cat, defal ñu sutura, defal ñu mucc. Di jaajëfal soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarale gi, fàttewuñu kenn ci kër gi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci coordination bi. Alors Arona, maa ngi lay nuyu, di la baalu àq, di la jox sa wàccuwaay. Mu mel ni dikkaat nañu comme chaque mardi ci beneen numéro de notre décryptage sur l'actualité du pays, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoog soppeek am di jàmm yi lay teewlu sur Sénégal 7.
Jaajëf frère, Yàlla Yàlla fay, Yàlla taxaw la. Yàlla defal la jàmm yow tamit. Yàlla defal nu jàmmi xol, jàmmi xel, jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér-gu-yaram. Borom bi subhanahu wa taala mu taxaw nu, jàppale ñu ba lépp lu ñu fiy génnee mu doon kàddu buy defar te bañ a doon kàddu buy yàq. Yàlla taxawu ñëpp, teg loxo ñëpp, dimbali ñëpp, mais aussi ñëpp nangoo muñ te nangoo xaar. Ndax kenn ku ne da nga am waxtu ca moom, ca borom ba. Tolloowuñu waxtu, bokkuñu heure yi nga xamante ni moom la mbir di ñëwandoo. Donc ku sa bos ñëwagul rek, xaaral ni, xamal ni sa bos dana ñëw. Yàlla na ko Yàlla defal, amin.
Kon àddina dara jarul yàkkamti.
Déedéet.
Lu jot yomb.
Ku yàkkamti ñàkk. Waaw, lu jot yomb. Waaw, ku nekk ak sa waxtu.
Ku nekk ak sa waxtu.
Waaw.
Waaw, Yàlla de lépp moom ci waxtu la ko tënk.
Boo xoolee Dakar ñi ngi ci 13 heures.
Waaw.
Mais amaana am na fooy dem ci àdduna bi ñi nga 15 heures.
Ñee ngi ci guddi.
Ñi ngi ci guddi.
Ñee ngi ci bëccëg.
Ñi ngi ci bëccëg.
Am na ñoo xam ne daanaka li ëpp ci at mi bëccëg la.
Bëccëg la, am ñoo xam ne lu ëpp ci at mi guddi la.
Guddi la. Loolu yëpp di xewee ci benn terre bi.
Ci benn espace. Donc ñun ñi 13 heures jot, bu nu muñee tuuti rek guddi dina jot ci ñun.
Allahu akbar.
Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi ci fajar, ñoom it bu nu muñee tuuti rek dina nu dab. Kenn ku ne da nga jot sa wàll.
Ah, saa yi bëgg naa de.
Sant Yàlla.
Li tax ma leen nam mooy.
Sant Yàlla. Waaw.
Alors balaa ñuy xuus ci waxtaan bi ak actualité bi, bëgg naa nga leeral coowal plainte bi. Lan moo xew? Mu mel ni da nga jot plainte. Ñan ñoo la plainte? Boo ci mënee dikkaat, lu tax nu plainte la, les tenants et les aboutissants, ak fan nga toll ci boobu la plainte, Arona Niang?
Waaw, dafa am li ñuy wax sommation interpellative. Mën naa ni moo jiitu plainte. Mooy li nga xamante ni mooy tegu ci kaw plainte, mooy ñëw pour que plainte officielle bi ñëw. Maintenant bu plainte officielle bi ñëwee, nga xam ban tribunal nga jëm ak ban date la ak lu ñu lay toppee. Léegi sommation bi mooy dañ lay indil benn këyit. Këyit bi, bu fekkee dafa am loo waxoon wala da nga tooñoon wala dafa am loo defoon, dañuy indi këyit bi, bind ci li nga def wala li nga wax wala li nga tooñ. Ki la bëgg a plainte da lay laaj ni la ndax lii nii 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 yaa ma ko waxal. Boo nee waaw, ñu dem ci yoon, parce que moom jàpp ne la nga ko waxal matul. Soo nee déet, mu ne ana lan nga wax wala lan nga ci jublu woon, mu nekkaat beneen discussion. Léegi mouvement bi jiite nawetaan. Man Yàlla dimbali na ma koroog ba tudd ma tur. Mouvement bi jiite nawetaan ci boppam, ñu koy wax ONCAV. Dama doon expliquer ana naka la xaalis bi di duggee ci ñoom, te en retour nawetaan ngi kon na di am, mais amul benn njëriñ acteurs yi. Acteurs yi mooy xale yi ko séq ak waa koñ bi. Yow da ngay fubal match nawetaan, dépensé si 1 million, nga joué ci sept match. Boo deful naa que durant tournoi bi yëpp di nga dépensé lu tolloog 5 à 7 millions. Soo gañee coupe bi, ñu jox la 300 000, bal ak mayo. Te yow saa yooyu football stade ba fees ba pare, ñu continuer di joxe. Yow da ngay joxe licence, da ngay fay démission entraîneur wala licence entraîneur. Équipe bi day fay réaffiliation. Ma ni xaalis bu bari boobu, boo ko multiplier ci 9500, 9700 ASC, ay millions lay nekk. Ça veut dire que durant tournoi nawetaan zonal, départemental, régional, national, ay milliards, je répète, la nawetaan di dugal. Léegi ma ni xaalis boobu anamu? Ma ne kon nawetaan day sucer Le talent de cette jeunesse, et que jot na État du Sénégal dem auditer wala mu dem seen biir mu saytu, ñu xool naka la ñuy organiser xaalis boobu, parce que quote-part yi amaana nee nañ 75 % la. Moom la ñaari équipe yi di séddoo. Beneen 25 % bi day dugg ci organisation. Mais beneen 25 % boobu di dugg ci organisation, boo jëlee stade bu nga xamante ni par Guédiawaye wala Pikine wala Yey wala Kaolack, xam ni parfois mën na jël 7 ba 8 millions. Mais boo génnee 75 % yi, mais kon équipe bu ne xanaa war na mën a am quote-part 2 millions et quelques. Amul benn équipe bu fee mën a am 2 millions quote-part. Léegi 25 % yooyu di des, neneen frais organisation la. Te frais organisation, policiers yi duñ leen fay. 1000 francs lañ leen di jox, duñ leen sax jox ñu lekk wala ñu naan. Arbitre 5000 lañ koy fay. Donc léegi ana xaalis boobu? Wala amuñu droit sañ-sañ laajte ko, ñu jàpp ni li ma def nii du yoon wala li ma wax daa ëpp.
Da nga leen tuumaal wala da nga leen tiiñal Wala da nga leen a waxal loo xamante ni bu nu ko sukkandikoo ci fay dafa amul.
Ñoom tuumaal lañ jàpp.
Ci sommation bi, lan lañ leen reproché? Lan la ñu jàpp ni yëkkati nga ko ci say kàddu te ñoom rafetlu nu ko?
Ñoom kàddu yëpp, lépp. Lépp lañ jël, lépp lañ tenir en compte. Lépp lañ tenir en compte. Léegi nag, bon, buñ ci yeggee rek, ñu nit ñu xool naka lañ koy.
Ah, waaye nag ñun moom comme yow lañu Yàlla boole te amuñu ku dul yow.
Dana koy doxal.
Lu mën a xew moom, dañ lay ñaanal Yàlla jàmm. Réeroo bañ a am, après waxtaan am ba ñu mën a déggoo. Peut-être que tamit am nañ seeni raison, waaye comme mbir mi mi ngi ci loxol yoon, yal na Yàlla sàmm la rek.
Allahumma.
Ba nga xamante ni lii sunu kanam moom, Yàlla na Yàlla def ci ndam ak suturo. Léegi nag, bu weesoo loolu, mbokk yi, dañ ko bëggoon a ubbee parce que ñu bëri ci yéen déggoon ngeen ci réseau yi coowal plainte, coowal sommation interpellative. Moo tax il fallait que mu def le point sur cette actualité. Arona, dañuy ñëw ci beneen débat ñeel li ñuy tuddee wàllu patrimoine, wàllu am-am. Maanaam réewum Sénégal dafa am ay kuréel wala ay kilifa yi nga xamante ni ci seeni fonction, yoon dafa santaane ñu déclarer li nu am. Mu mel ni am na ñoo xamante ni déclarer nañ, am na ñoo xamante ni déclaré wu ñu. OFNAC def ci liggéey, artu woon jamono yële ñi déclaré gul fu ñu ci toll nañ ko def, waaye mu mel ni mujj na publier yëf yi. Mun ngeen dem ci plateforme bi nga xamante ni moom la OFNAC ubbi ci ay activités am, ci ay liggéeyam, ngeen xam liste bi au complet. Mais bokk na ci tey jii nii, bu fekkee xel daa dem ci Ousmane Sonko, mu mel ni déposé na patrimoine am. Bu fekkee xel daa dem ci yenn kilifa yu bëri, liste bi gudd na, mën nañ ci dikk point par point. Mais li gën a am solo tamit mooy am na ñi nga xamante ni tamit, mbokk yi, nee nañ déclaré wuñu seen patrimoine, yóbbuwuñu déposé ji. Lim bi bëri na, du jeex. Alors entre ñi déposé, ñi déposé wul, Arona, par rapport à cette actualité concernant l'Office national de la lutte contre la corruption, ban taxaw seetlu lañ mën a def?
Waaw, peut-être ma insister d'abord ci kaw Cheikh Thioro.
Nga insister ci kaw Cheikh Moom nga taamu pour tàmbali daal.
Waaw. Waaw, moom laa taamu pour tàmbali. Mu nekk, non, dafa.
Mais du moom dong tamit.
Waaw, d'accord, du moom dong, mais dafa nekk koo xamante ni jotoon na fi am responsabilité, donte bu dee biñ koy def responsabilité bi fekk ko fi. Mais dama jàpp ni bu ñuy saytu képp ku nga xamante ni mas ngaa yor ndombal tànk réew mi, pour man, ki nga xamante ni dafa wàcc yaa un mois wala 2 mois, wala ki nga xamante ni même un an ci année bi mi ngi doon.